يبتغي هدم جنابي وآتاني مبتغي لم يبق لي سوى نصيحة لمن عاصرتهم لوجه مالك الزمن. نبهتكم معا على أن الجمل في شهر ذي القعدة مات للأمل، يوم مماته موافق ممات شر العين كان قاصد شمات. أمات الشيطان مميت بعدما خارنني لأكسس وندما. مماته من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. لم يكن ذا معجزة لمرسل سواه قط وهو خير الرسل. صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي المنتقى محمد وآله وصحبه الأسود من بهم أرد العلي حسودي. Jërë ngeen jëf, ñu ngi Jégg lu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, waaw, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf.
Waaw, kon soxna Kumba mi dafa bàyyi mu ma yëwoon foofu laay njëkk a tàmbale. Loolu mu wax noonu la demee, maag ay magam ak waajuram, daanaka waajuram suñu waajur la rek. Lu yàgg a yàgg la, yàgg bëgg lu baax. Ñu yàgg di jaxasoo ñoom ci wàllu xasida ak taalibe ak pëseef. Ñu ràññi ko ci lool, bañ ko xamee ba léegi ci melo yi rek lañ leen xamee. Kon nag noo ngi koy ñaanal, di ko ñaanal la ko tàmbali ci sëñ Njaga Maxtaar seen mag, ñoom sëñ Alaaji ak sëñ Ismaïla sama waa ji, ñoom sëñ Aldi ak Moussa ak Chouaïbou, ñoom ñëpp rek, njabootu soxna Mariam gépp ñu ngi leen di nuyu, di leen beral ay cant ak ngërëm bu baax a baax, njabu sëñ Mor Ñang gépp daal suñu xol sedd na yow. Mbuur gépp tamit ñu ngi leen di jaajëfal, waa daaray xasida jaag, waa kuréel geeg, mboolem ñi fa nekk ñëpp, suñ jëwriñ ja sëñ Mbay Jóob ak mboolem njabootam ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi fay yeewoo ci kilifa yi ñi seqal liggéey bi yëpp, ñu ngi jaajëfal ñëpp. Barke xasida yi.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Saliou Ndiaye. Ñu gën koo xam Serigne Ndiaye xasaayid, di fi Yàlla ci waxtaan bu am solo bi ak njàng mu neex mi. Wax dëgg fi Yàlla moom yaakaar naa comme ni nga ko waxee rek, moom dëgg fi Yàlla dañ koy ñaanal rek suñu borom yàggal taxawaay bi, ndax yaakaar naa ni war ma ji mu jox xasaayid, yaakaar naa ni seetlu gi rek sànq bi muy waxtaan bañ wax ko na nga yëkkati li ay abiyaat bi mu tàmbalee yëkk, bi mu tàmbali laataa mu yëkkati daal simi daal di daal di def tànku neen, daal di yëkkati. Loolu da ngay gis ni te moom bàyyi na xel li nga xam ni mooy moom lay wax. Loolu nag ñun ñi nga xam ni ay tuut tànk lan, loolu ak royukaay la boo xam ne buñ ci jaaree yaakaar naa ni dinañ si am tawfeex gu yaatoo yaatoo yaatu. Kon moom ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di la jot li nuyoo waa diaspora bi, si waa New York ak li nga xam ne ñooy waa France. Ñoom ñu ngi lay batale ay nuyoo yu am solo.
Maa juum, waaye ñoom waa France dama waxoon ci njëlbeen gi rek, France ak Belgique ak ba ci Angleterre ak Amérique.
Waaw, waa Angleterre, waa Fatul Badiya.
Waa Fatul, waa Angleterre ak waa Belgique ak waa Maroc ak ñoom ñëpp rek. Xam nañ ni moom ay soññeekat dañ ñu bëgg xasida lañ te fonk. Noo ngi ñaan daal Sëñ Tuubaa dimbali leen nuy tàmbalee ci moom yem ci moom képp képp, ba lépp lu ñuy def it jëmmam rek tax.
Amiin
ci barke xasida yi bañ am gërëm.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Ñoo ngi sant ñëpp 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 rek.
Ñoo gën a sant bu baax a baax. Jërëjëf Sëriñ Saliou, jërëjëf. Kon xam naa ne dañuy ñëw seen Mbaye Ndiaye moom tamit mu daal di joxal li nga xam ne mooy kàddu yu mujj yi. Bu noppee ban tëj ko dinañ ko joxaat mu daal koy tëj ci xasaayit. Kon sëñ Mbaye nga tàggatoo ñi nga xam ñoo doon topp jotaay bi.
Waaye kay jërëjëf sëñ Abdou Lahad, ñu ngi sant Baye Saliou Ndiaye xasida bu baax a baax ci jotaay bu am solo bi. Jotaay bi moom solo si foo ko takk rek weesu na ko. Noo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp. Sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay sant bu baax a baax yaak soxna si. Nuyoo bu waa Mbour noo ngi koy teg sa loxo soxna si. Noo ngi ziar bu baax mbokk yi ci nuñ waa régie beeg sëñ Bira ak gaa yi mu àndal, sëñ Cheikh Bamba, ñëpp rek bàyyi ñu kenn tubarkàlla.
Macha Allah.
Noo ngi leen di béggee bu baax, ñaan suñu borom nangu liggéey bi. Noo ngi ziar itam waa Touba gi nu jógee, di ziar waa Mexe Lambaay gépp, tund Lambaay gépp, moo xam ña fa nekk ak ñeneen ci tool yi. Noo ngi leen di ziar te di leen béggee bu baax ci topp gi ak mboolem ñi ne ci diaspora bi. Waaw, noo ngi sant bu baax, jërë ngeen jëf tubarkàlla.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Mbaye Ndiaye xasaayit. Yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal suñu borom jéego yi nga xam ne dox ngeen ko ñëw ba fii, yàlla na nekk ay jéego yiw.
Ñu lay sant bu baax a baax a baax a baax. Moom di fi Yàlla day sama waay lool. Parfois sax ma gis ko mu dugg Thiès xaw a làqatu génnaat, waaye maa ngi koy xaar ndax am na lu ma dig ba léegi, maa ngi koy xaar. Xam naa nag.
Ngan gi moom faaw moom bu Maa ngi profité di ci nuyu waa Thiès ñëpp ñëpp, waa Café gaak ñëpp rek.
Waaw, incha Allah, xam naa ni Waaw, ñoom suñu Fall Fall gaa yëpp.
Naa ko waxee noonu rek.
Waaw, ndeysaan, ñoom daal wax dëgg fi Yàlla, ñun moom Thiès wax dëgg fi Yàlla am na si xaas si xasaayit, ndax wax dëgg fi Yàlla yaakaar naa ni wax nañ ko si plateau bii passé rek. Mooy li nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa dimbale ni ko ñi nga xam ne ñoo nekk Thiès.